دواما واذكر قلاما.
Dénk leen ma seen noppub diir ma tàbbal ci bànneex.
Kaw ay micro territoire ci lañ gisee koo xam ne kenn dootu ko présenté askan wi, muy di Karim Metsi, taalibe Serigne Touba, Murid Sadex bi. Ñu taseeg moom fii ci mbedd Daaru Xudoos yi. Dañuy nuyoonteeg moom rek, posé ko deux questions ci lu jëm ci màggal gi ak Cheikhul Khadim. Karim, nuyu nañ la.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Di ziar diaspora 221 nga xam ne sama kër la.
Dëgg la.
Babacar, c'est mon frère. Ñuy ñaan màggal gi, lépp luñ ci ñaan sunu borom defal ñu ko. Te Serigne Bamba mi nga xam ne moo ñu fi indi ñun ñëpp. Ku ci nekk li nga ci yéene, Yàlla na ko sunu borom defal. Waaw, kontaan naa trop ci yéen ba pare di nuyu fii fi suma xarit.
Dëgg la. Karim, lan nga yëg en tant que murit, ku xam murit ak màggal ak pastéefam, waajal cant gi, lan nga yëg?
Waaw, lii moo lay wan ni Serigne Touba amul morom. Parce que gis nga Touba di dëkk bi mel. Malgré ni dëkk bi tooyee, Sénégal ñëpp déplacé wu nañ ñëw ci dëkk bi. Xool ma, maa ngi jóge ba sama kër Janatul Maxwa, di dem di ziare gi sama sëriñ, Sëriñ Baara Mamor Mbacke. Moom mu sëriñ Mamor mu nindi. Ma koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Di ñaanal sëriñ Atex Mbacke. Di ñaanal waa Daaru Musti gépp. Di ñaanal màggal gi, màggal gu mel nii nag ak ni dëkk bi tooyee nii, màggal gu mel nii musta am. Loolu lii moo lay wan ni kenn du sëriñ Bamba.
Dëgg la.
Kenn du moom. Xam ngeen ni yéen diaspora ngeen xuus nii dugg ci biir ndox mi. Taxaw déployer seen ay moyens. Bab si nga xam ni toogul nelawul, oto yeeg lépp ñëw na, matériel.
Macha Allah.
Ma koy féliciter moom tamit de passage, di ko xamal ni ko Sénégal ñu bëri ñu ngi fi nekk di rëy làmmiñ naan ay patron de presse. Ci ay fen képp la ñu nekk. Babacar Diaspora mooy patron de presse.
Patron bu mag bi, dëgg la.
Te il passe inaperçu, dama ko xam, suma xarit la.
Dëgg la.
Ci ginnaaw la nekk. Jiital leen.
Dëgg la.
Ma leen di ñaanal seen liggéey bi ngeen dem ba sut télé yi gën a mag ci Sénégal.
Amiin, amiin, amiin.
Te xam naa ni Babacar mi ngi London di déployer ay moyens, xam naa ne léegi coow li gën a bëri.
Dëgg la.
Waaw, léegi maa ngi leen di bëgg nag, di leen siyaar yéen ñëpp.
Voilà Karim, pratiquement comme ni nga ko waxee, duñ la tee dëkk bi taw bi bari na, gis nga ndox mi bari na. Li mooy wane ne rek Serigne Touba kenn la. Yàllaa ko kennal, nañ ko nangu rek, bu ko defee day daal di yomb ci ñun. Dernière question, ma bàyyi la nga dem. Karim, naka nga gisee li xewoon assemblée barki démb, Barthélémy Dias ni mu arraché micro beeg yooyu noonu, loo ci xam?
Kontaan.
Kontaan.
Sama xol bi sedd guy. Xam ni la woon woon ni na. La woon woon ni na.
Lan moo woonoon?
La woonoon mooy ñu tënk 14 millions sénégalais. Teg leen ci ruq. Kenn xamul li xew. Dund gi cher. Loi bu ñëw ñu voté. Loolu jeex na assemblée nationale. Loolu si sa jeex na assemblée nationale, tak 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 tak. Ba pare nag, maa ngi félicité Guy Marius Sagna.
Guy Marius, waaw.
Maa ngi koy félicité de tout cœur, mu xam ni jeunesse sénégalaise, digne jeunesse sénégalaise bi laax, digne jeunesse bi, waxuma xale yi nga xamante ne si nii, digne jeunesse bi ñëpp ñu ngi leen di félicité. Di félicité Barthélémy Dias, di félicité Abbas Fall, Ababacar Mbaye. Ñooñu c'est des patriotes, c'est des vrais sénégalais. Ñooñu dañoo bëgg dëkk bi. Li xew assemblée nationale, lii moo lay wan ni la loi bu loi góor jigéen ñi dafay dañ, dund gi day wàññeeku, troisième mandat dañ koy tere.
Mais est-ce que loolu ànd na ak seen image?
Non, ànd na, parce que ñoom ñoo njëkk a def loolu ci assemblée nationale. Mais assemblée nationale, Ousmane Sonko taxaw dafa mbiri si la door ko uppercut, di ko saagay ndey. Ah, léegi ñu ñëw bëgg a voté ay loi. Yow, li xew assemblée nationale barki dem, est-ce que mos nga ko gis ci histoire du Sénégal?
Déedéet.
Yewwi Askan Wi, da ngaa gis kenn ku voté? Bu ñu voté woon, président assemblée nationale ci opposition bi lay nekk. Li am musta am ci Sénégal. Ñu ngi woo nag kilifa diina yi, di woo ñiy artu, nañ jug artu wax ak ñoom te xam ni troisième mandat dañ koy tere fii ci réew mi. Li Barthélémy Dias wax démb ci conférence de presse am, Sénégal yëpp dégg nañ ko. Nee na bu ñu jógee màggal, na population bi ñëw assiéger assemblée nationale, ñu voté loi buy wane ni troisième mandat mënatul am ci réew mi.
Kon daal pare nañ pour joxe bakkan, troisième mandat moom on dit non.
C'est fini, troisième mandat jeex na.
Karim, jaajëfal nañ la.
Jaa ngeen jëf, allez, aywa, jaa ngeen jëf.